Dafa am nag keroog loo junj ci suñu digganteeg ñi dawlu, ñuy laaj ndax nit léegi sañati naa am mbokkam mu dawlu mu ñaanal ko, wala sax laataa jiitu lu jiitu loolu, baatu euthanasie mystique bi ñuy wax, nit ki di sukuraat ñu jàngal ko suuratu Yaasin pour ni dafay woyofal sukuraat bi. Est-ce que loolu jaadu na ci diggante nit ki ak ki tëdd? Interaction ak suñu digganteeg ñi faatu naka la war a demeeti bu fekkente ni bii ñaan gi dafa am ay risque ndax nëqal ci ndox mu tàng mi nga tudd keroog?
Xam nga loolu pour déggu ko il faut que ñu jàngaat baatu barke. Lan mooy barke? Barke compte en banque la. Nit ki bu liggéey li mu war a liggéey digganteem ak boromam, ci lañ koy créer compte boobu. Lu mu gën a def ñu koy gën di feesal. Xam nag léegi danger bi am, xam nga lan la? Booy ñaan, maa ngi ñaan ci barke diw, yaay jël ci compte jàmbur di fay say soxla de. Yaay jël ci compte jàmbur di fay say soxla. Te gis nga danger bi garaawul foofu. Yaa ngi ñaan ci barke koo xam ni wóor la ba xam ki ngay ñaanal lan la dencaloon ci xolam ci kooku. Yeneen yat la de. Xam na léegi wax ji lan la? Nit sañ na ñaanal moroomu nitam, bien sûr. Lan moo tax? Nit ki bu fekkee wóor na ko ni am na lu mu liggéey ci digganteem ak boroomam, am na as tuut loo xam ne war na koo mën a jëndal mbokkam, na fekk kontam attan ko rek, jeex na. Nii rek la simple. Yow yaay jël ci sa compte, yow ci sa barke, yow fayal ko. Moo xam dañ koy tëbal dóor yi tey, wala ñu yokkal ko ndogu gi tey, ainsi de suite, wala ñu yokkal ko séjour ba ci hôtel ba, ainsi de suite. Na yéene bi sell rek te muy dëgg ci yow. Mais mieux que ça, na fekk ngeen séqu ko, na fekk ngeen séqu ko. Gis nga nag, maa ngi ñaan ci barke diw, billaahi barke diw, nangam ak nangam. Ah waa, bor dafa doy waar. Gis nga boo gaañoo ba pare, Yàlla defal la évaluation, ne la def nga infraction yii ak yii ci li ma la santoon, dagg naa nangam ci sa salaire, nangam la dese. Boo yaakaar ne da ngay génn bureau bi noonu, du yombee noonu de. Barke diwee ñëw taxaw ne la kaay, kaay, ñaata nga fayee ko? Nga ne ko nangam, mu ne la ameel nga ma nangam. Boo ko nee ah saa waa ji man yoruma lool de, mu ne la ah dañ sàkki pexe de. Bu Yàlla defee nga daje koo xam ne borom baax la, wala waa léegi amul problème, kaay nga liggéeyal ma ba bor bi mat, nga dem ma dem. Di nga si gis sax ñoo xam ne dañ leen naan léegi amul problème, mën naa la baal bor bi, waaye kaay ma jox la liggéey. Barsax entreprise la, weesuwu ko. Wax ji nag mooy du ko postuler rek ñu jël, noonu rek la toll. Gis nag moo tax barke lu jara moytu la, ndax ñaxu jàmbur ngay lekk, te c'est très dangereux. Gis nga barke boobu mooy tax nit mën a yàgg àjjana. Ndax xanaa xamoo ne àjjana ak safara yëpp liñ koy tudd li muy rëy rëy paasewul hôtel booy passé say vacances. Ndax gis nga du problème mu mbaax ak mbon, Yàlla xamul lool, Yàlla njëriñ la xam. Ki am njëriñ mën na def ak yow, ki amul njëriñ du la fa bàyyi ngay polluer environnement am, da lay def pièce détachée, ñu xooli yan gor a ko soxla. Hôtel nag doo fa dem bëgg fa nekkee poche yi neen, mënul nekk. Moo tax ku yaakaar ne affaire bi da ngay taxaw julli ndax Yàlla ëllëg àjjana, waaw d'accord, waaw àjjana am na ay mbedd.
Am na ay mbedd. Bu amee ay mbedd, ah waaw, amoo xaalisu dëkk fa fenn, ah mbedd yaa nga fa de. Te àjjana moom ngelaw gi sedd na guy, ngelaw gi sedd na guy. Ci loolu nag léegi lan mooy déterminer kan mooy dugg àjjana ak kan mooy dugg safara? Kon bu fekkee du bàkkaar ak tiyaaba, mais ruux bu nekk am na yu koy composé. Am na ñoo xam ni seen ruux li ko composé day tax seen ruux dafay xaw a tàng, moo tax ñooñu foog nga dugal leen ci ker. Loolu njëriñu àjjana. Ñi nga xam ne nag seen ruux dafay faral di sedd, bu leen dugalee ci ker lor leen, foog nga dugal leen foo xam ne au moins dinañ mën a tàng lu tuuti. Loolu njëriñu safara. Mais nag bu fekkee dañ ko analyser ci angle bii récompense la, bii punition la, boobu ajiwul ci endroit bi, parce que àjjana ak safara yëpp Yàlla moo ngi ko dëxëñ ci nit ba pare. Ndegam scientifique yi ñoo mën a dem ba léegi mën nañ passé lu nit 100 000 ans ci prison mentale, te en réalité du passé 10 minutes. Loolu bokk na ci technologie yi gars yi di créer. Kon nag Yàlla moom lu mu am nu mu toll, yooyu yëpp yu jar a xool la, yooyu yëpp yu jar a xool la. Ah.
Xam naa rek bala ñuy jox maam mu dugg ci troisième partie bi, mooy keroog.